قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara, di la ñaanal bu baax Yàlla yàggal la fi te wéral la ba taxawaay bii nga xam ne am nga ko ci yoon wi, Yàlla suñu Borom yàggal la fi loolu ba nga mottali sa yéene. Di indi nag nuyoo jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ni sa taalibe la, sa wóllëre la, sa xarit la. Mu wax ni mi ngi jotal am nuyoom ci yow ginnaaw bi nga xam ne jaar nañ ci sëriñ bi, ànd ak waa Promobile, doon ñu indi seen àddiya ci màggal gi. Bañ fa jógee jaar fii ci yow, ànd ak sëriñ Mapaate Gujaabi mi nga xam ni mooy directeur bi, waaye tamit ci jiital sëriñ Maxtaar Mbàkke moom sëriñ Mamor moom sëriñ Masamba mi nga xam ni ci sa njaboot la bokk, moom it mi ngi jotal ay nuyoom ci yow. Ñu ànd ak Mouhamadou Faye mii nga xam ne doomam la, ak Cheikh Abdou Lahad ak mboolem njaboot gii nga xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo àndandoo ñëw. Mu ni nga ñaanal bu baax a baax a baax waa Promobile, ndax taxawaay bi nga xam ne am nañ ko lépp génnul bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek, ndax xam nañ ni ñun lu ñu am sëriñ bi la, waaye lu ñu am it ci sëriñ bi lañ koy dellowaat. Loolu moo tax bi ñu jógee nag ñoom ñëpp àndandoo ñëw di siyaare si tey, ndax bu ñu jógee fii fi yow dañuy daal di jàll ci sëñ Mamor moom sëriñ Massamba, waaye mu ni bu ñu jógee ci sëriñ bi rek nan agsi ci yow, ndax bu nu njëkkee woon ci yow sax daanaka ci bunt bi la nu jaar, ndax kàddu yoon wi yaa ko yor. Waaye taxawaay bi nga xam ne am nga ko fee ci Masaalikul Jinaan, am ko ak moom, am ko njaboot gi, loolu leer na àddina sépp. Nee na kon njaboot gi nga xam ni sax njabootu bopp lañ, ñoo ñëw di la siyaare si, nga ñaanal leen. Opérateur bi nga xam ni mooy Promobile, nga xam ni bi mu juddoo yàggul, waaye mu tàmbalee dox ay jéego, nee na nga ñaanal ko bu baax, ndax fas yéene wunoo génn benn yoon sëriñ bi, lu ñu am rek ci sëriñ bi lañ ko fas yéene delluwaat. Te di la ñaanal, di la ndokkale ci màggal gi nga xam ni moom la ñu jëm. Xam naa dañuy tijji nii, waaye ñàkkul suñu paate mi am kàddu yoo xam ni dina ko sànni ngir ñu jotal ko. Ñuy siyaare bu baax sëñ Ablaye Mbay Peex mii ñu fekk, nga xam ni kàddu yi ñuy yëkkati moom mii mënoon na koo yëkkati, ndax xam nañ ko loolu bu baax a baax. Kon Mbàkke, noo ngi lay siyaare bu baax a baax, sant bu baax nag ñun, ndax ñun it ci suñu kërug sëriñ la ñu ñëw di la ñaanal bu baax Yàlla mi nga xam ne moo la def nii nga mel te mu neex taalibe yi lool, ñu di ci sant ngir taxawaay bi nga xam ne ñëpp gis nañ nga am ko, nga xam ne lépp loo xam ne yëg nga ko ci lu nit ñi yëg ak lu ñu yëgut, da nga jóg dox ko ba Yàlla suñu Borom def lépp rafet te kenn du ko yëg. Loolu yi ñi nga xam ne lu baax ñor na leen ñëpp xam nañu loolu. Kon Mbàkke, noo ngi lay gën a dénkaat suñu bopp te di ñaan bu baax, di sàkk bu baax it nga ñaanal waa Promobile yi nga xam ne nii nga xam ne noonu la ñu def. Bëgg nañ, nee nañu bu ñu leen fi Yàlla bàyyee, saa bu màggal dee jub, waxuma lii ñu def sax xeeb nañ ko lool, waaye dinañ ñëw indi ay camion, indi lépp loo xamante ni lu dëkk bi soxla lay doon, ñu def ko ci dëkk bi. Ci ndigal li nga xam ne nag lépp noo ngi koy waxee ci ndigalul sunu waajur woowu di jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, di sàkkoot nga ñaanal ko bu baax a baax Mbàkke mu àggale yéeneem. Kon ñu bàyyi directeur rek mu àggale ay kàddoom. Bismillah.
Mbàkke, Mbàkke, ñi ngi sant di wax asalaamaaleykum, di wax ne waaw, di wax ne sa njabootu fi ñëw, say taalibe fi ñëw, sa société moo fi ñëw, ndax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne ñun mooy suñu kilifa ci liggéey bi, sa taalibe la. Sëñ Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne suñu sëriñ la, suñu kilifa la, sa njaboot la bokk. Ñoom ñoo naroon ñëw, waaye ñu ngi ci waajal màggal gi ci ak doole. Ñu digal ñu ñu ñëw indi suñu adiya, ñëw ziar si, di sàkku Mbàkke ñaan, ndax metti woon na ñu ne du ngeen tàkk, bu ngeen fu newul woon mu ñaaw. Soo gisee nit am fit, daa am wéeruwaay.
Waaye tey tàkk nañ ba puce bi ñu bëri nga koy jëfandikoo. Ñu dellu siwaat Mbàkke, sàkkuwaat ñaan. Ngeen gindi ñu, tatagal ñu, puus ñu ba saa mbokk taalibe yi gën koo jël. Sénégal bu mu bokk ci opérateur yi fi gën a am doole. Te Mbàkke yaakaar moo tax ñu dellu siwaat fii, ndax fii suñu kër a, ndax ay taalibe lañ, ci njaboot gi lañ bokk. Société bi yéen a ko moom. Bu baaxee yéen a, bu naatee yéen a. Seen ndigal la ñuy wéyee, moom la ñuy topp. Moo tax ñu ñëwaat tey Mbàkke, sàkku seen ñaan, di dolli ziar, di indi suñu àddiya, di ko teg seen sa loxo Mbàkke, di sàkku ñaan bu bëree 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 bëri, ànd ak yii nga jëfandikoo, ngeen jëfandikoo. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Moom de xam naa sëñ bi Mbàkke yu moom sa digganteeg moom Sëriñ Tuubaa sa maam moo ko def ak sa mag yu baax yi ak sëñ Saaliwu sa baay bu baax ba ñëw ci Cheikh Mamadou Lamine Baara mu boole la ak moom, ñëw nag ba ci Cheikh Sidil Maxtaar mu teg ko ca loxo. Waaye loolu lépp kat ba ko mag ñooñee def ci loxol sëñ Muntaxa lañu ko tegoon, mu teg ko ca loxo. Kon lépp lu Mbàkke yor yaa ko moom. Sëriñ bi nag nuy sàkku ñaan, téléphone bii ku di murit war nga ko am. Bu du ko baag noonu, bu ko murit yi jëndee képp mu doy, liñ ci bëgg daanu ko am. Rawatina waaw Mbàkke, waaw Mbàkke. Mbooloo mi, sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu, ne di dellam nuyoo waa Promobile, ne ñii nga xam ni ñoom kat dañu yëngu ci wàllu téléphone. Ne dégg nañu kàddu yi Moussa wax ak seen directeur bi Goudiaby. Ne di leen nuyu bu baax a baax. Ne nuyu Cheikh Abdoulaat Faye mii ak sëñ Amadou mii nga xam ni ak njaboot sëñ Mbàkkiyu. Di leen yónneem nuyoo nag ca sëñ Maxtaar Mbakke mi ngi mu xam ne mooy seen jëwriñ, ngeen ànd ak moom liggéey bi, te muy jàmbaar lool, am pësteef ak itte. Ne li mu bokk ci sëñ bi sax, boo bàyyiwul xel lool doo ko sédd, ndax taalibe dong la def boppam. Waaye nag nee na loolu waajuram sëñ Maam Moor la ko nuru. Ne ñu ngi leen di yóbbanteem nuyoo ci sëñ Mbàkke yu fay, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Xanaa lii muy wax kat baamtuwaat rek lay doon. Ne moom kat lii ma waxoon léegi day mel ne matatul ci moom seede, waaye nag moom mën na koo seede ci doon taalibe Sëriñ Tuubaa, ndax Mbàkke yu wëllëre la, dib taalibe, dib soppe, waaye day jàmbaar nag ci yoon wi. Ndax Mbàkke yu boo ko doon natt ci ñi gën a jàmbaare ci yoonu murit ci la bokk. Te ne loolu mu wax kat njabootu sëñ Bamba gépp a ko seede. Ne te it du lu bees nag ci Mbàkke yu. Ne Cheikh Abdoul Ahad, xam ngeen ni daa wax ni Pastef ak plan dañoo nuroo waaye bokkuñu. Ne bu ñu tàmbali nag doo leen mën a xàmmee. Kon kum tàggat ba nangu sa Pastef, war ngaa xam ni borom Pastef dëgg la, te seereel nag ko. Ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké foofa la yeggoon ak moom. Ne teyit njabootu sëñ Bamba gépp la kat. Ne man mi di wax ak yéen nag mën na koo seede, ndax séq nañu àdduna, séq liggéey bi, waaye sëñ Tuubaa rekk nekk ci Mbàkke yu fay. Ne Cheikh Modou Bassir ne liggéey bi wóor na ko ni bu dul woon a bëgg yëkkati ko yoon wi, kon lii du ko ci fekkati sax, ndax Yàlla dimbali na ko ba noppi. Waaye moom lu mu doon rek, bu sañoon taalibe Sëriñ Tuubaa yi moo ciy jiitu. Te loolu seere si ko Cheikh Mamadul Muntaxa seereel, te matul 10 fan, te am nay seere. Ne loolaa gën a rëy lii.
Ne Cheikh Mamadul Muntaxa daf koo wax ni ko.
Mbàkke yi bu sañoon.
Mbàkke yu de bu sañoon.
Mu dajale àdduna li ci biir.
Mu dajale àddina ak li ci biiram.
Fu alal nekk.
Ak faalal ne. Liggéeyale ko Serigne Touba.
Loolu nag ki fi nekk Sëriñ Tuubaa.
Ne loolu nag ki fi nekkal Serigne Touba bu waxee loolu. Seere la.
Loolu man xam naa ci.
Ne loolu moom mii toog kat xam na ci lu bari.
Te xam naa ne ko doolee Sëriñ Tuubaa.
Te xam na ni Mbàkke yu ku doyloo Serigne Touba la.
Ndax xam naa ne ko dëgg la.
Ndax xam na ko dëggu la.
Ndax moom du wax lu mu gëm.
Ndax Mbàkke yu du wax lu mu gëmut.
Noonu la ko Yàlla bi.
Noonu la ko Yàlla bindee.
Lu mu mën a doon.
Lu mën a doon rek.
Ak ku mën a doon.
Ak ku mën a doon. Lam xalaat rek lay wax.
Waaye xam naa ne Sëriñ Tuubaa
Waaye xam na ne Sëñ Tuubaa ko gënal lépp.
Moo gënal jëmmam.
Moo ko gënal jëmmam.
Nangu naa jël alalam jëpp.
Nangu naa jël alalam it jëpp.
Def ko Sëriñ Addiyam jooju mu joxoon.
Def ko ci Sëñ Tuubaa. Addiyaam jooji mu joxe woon. Bu yàggut.
Ba nit ñi di ko yéem.
Ba nit ñi di ko yéem.
Lam def ci jumaa ji ñaar na koy.
La mu def te jumaa ja ñaar te ne addiya ay yoon.
Te kenn xamul.
Te kenn xamu ko.
Kon Sëriñ Tuubaa rek a tax.
Kon Sëñ Tuubaa rek a tax mu di ko def.
La muy jëf ci suuf.
La muy jëf ca suuf. Te kenn du ko xam. Moo ëpp loola.
Loolu misaal rek la ci doon.
Ne misaal rek la ci doon wane.
Dañ ko ñaanal bu baax.
Kon dañ koy ñaanal bu baax.
Liggéeyam yëpp barkeel.
Liggéeyam bépp barkeel.
Liggéey bi itam.
Liggéey bi itam.
Nga xam ne moom lu mu am rek.
Nga xam ne moom lu mu am rek.
Alal la yoon.
Alali yoon wi la.
Xam naa ne loolu lay dund.
Ne xam nañ loolu lay dund.
Kon Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Kon Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Ba fa mu koy séentu.
Ba fa mu koy séentu.
Mu weesu.
Mu wees ko.
Ndax doomam ji rek.
Ndax doomam yi rek.
Ni ñu taalibe.
Nii ñu taalibee.
Ak fi ñu toll ci àdduna.
Ak fi ñu toll ci àdduna.
Wan na tàggat na ci.
War na ni tàggat na ci li mu nekk ak njabootam.
Te loolu mooy li gën a jafe.
Te loolu nag mooy li gën a jafe.
Ndax ñi gën a bari.
Ndax ñi gën a bari.
Mën nañu am
Mën nañu am pësteef.
Waaye duñ ci bari seen.
Waaye duñ ci yóbbaale seenu njaboot. Kon nag loolu.
Sant leen ko Yàlla.
Sant leen ko yéen Yàllaa yonent bi ak seen baay. Jërë ngeen jëf. Jërë na ñëpp tal Mbàkke te nga fasaale loolu ma doon wax promobile bi ne ko ñëpp jënd. Mbàkke na sekk te sakkan. Amin Mbàkke. Amin. Amin. Lii day leer na nañ moom du seere lu mu gëmut de.
قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهجم الجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.